Bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا ولجميع الحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ذكر أخلاق هذا العالم ومعاشرته لمن عاشره من سائر الخلق. قال محمد بن الحسين: من كانت صفاته في علمه ما تقدم ذكرنا له من أخلاقه، والله أعلم، أن يأمن شره من خالطه ويأمل خيره من صاحبه. ويأمل خيره من صاحبه، لا يؤاخذ بالعثرات ولا يشيع الذنوب عن غيره، ولا يقطع بالبلاغات ولا يفشي سر من عاداه، ولا ينتصر منه بغير حق، ويعفو ويصفح عنه. ذليل للحق عزيز عن الباطل، كاظم للغيظ عمن أذاه، شديد البغض لمن عصى مولاه، يجيب السفيه بالصمت عنه والعالم بالقبول منه، لا مداهن ولا مشاحن ولا مختال، ولا حسود ولا حقود ولا سفيه، ولا جاف ولا فظ ولا غليظ ولا طعان ولا لعان ولا مغتاب ولا سباب. يخالط من الإخوان من عاونه على طاعة ربه ونهاه عما يكره مولاه، ويخالط بالجميل من لا يأمن شره إبقاء على دينه. سليم القلب للعباد من الغل والحسد، يغلب على قلبه حسن الظن بالمؤمنين في كل ما أمكن فيه العذر، لا يحب زوال النعم عن أحد من العباد، يداري جهل من عامله برفقه، إذا تعجب من جهل غيره ذكر أن جهله أكثر فيما بينه وبين ربه عز وجل، لا يتوقع له بائقة ولا يخاف منه غائلة.
لا يتوقع.
لا يتوقع له بائقة ولا يخاف منه غائلة. الناس منه في راحة ونفسه منه في جهد.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Ñoo ngi si suñ juróom benneel jotaay ci jotaayu sharx axlaaqul ulama lil Ajurri rahimahullah. Al imam al Ajurri mi ngi continuer di wax ci melokaanu wala jikkoy boroom xam-xam. Bunt bi nag mu ne mu jagleel ko jikkoy boroom xam-xam bu jaxasooweek doomu aadama yi, ak man wala naka lay jaxasoog nit ñi, naka lay jëflanteeg doomu aadama yi. Mu ne koo xam ne ay melokaanam mel na ne ni mu tudd mooy yi nga xam ne jiitu na ci darsi yi weesu, nga xam ne tudd nañ ko ci ay melokaan. Képp koo xam ne boroom xam-xam boo xam ne mel na noonu, nee na kooku képp ku jaxasoog moom dina mucc ci aw ayam, waaye képp ku jaxasoog moom dina yaakaar ci moom aw yiw. Boroom xam-xam boobu bokk na ci melokaanam du jàppee nit ñi ay seeni njuumte, du ko jum rek mu daal lay attaqué, daal lay jàppee njuumte yi ngay juum, ndax doomu aadama yëppay juum. Bu fekkente ne képp ku juum rek nga jàppee ko lim juum, su boobaa kon doo téye kenn, waaye day jéggale. Waaye tamit du siiwal ay ñaawteef yoo xam ne keneen da koy def, yoo xam ne da ko doon nëbb mu koy siiwal. Du bëgg di siiwal ay bàkkaar yi doomu aadama ak di ko waxtaane. Nekk nañ ci jamono joo xam ne nag nit ñi bàkkaar yi nit ñi dañuy yàkkamti ngir siiwal ko. Nit def bàkkaar sax ñoom dañ ciy kontaan, so rawatina seenum noonu bu defee bàkkaar dañ ciy kontaan sax, daal koy tas, daal ne xool leen diw. Loolu du jikkoy boroom xam-xam. Nee na wala yaqta'u bil balaaxaat, du dogu ci ay xibaar yuñ koy indil rek, ay xibaar yoo xam ne nee nañ nangam, nee nañ nangam la. Loolu mooy al balaaxaat, balaxani anna kaza, balaxani nangam, yooyu du ci dogu. Ma xibaar bu muy gëm da koy saytu, da koy leer naññi, mu soog cee dogu. Waaye ñu ñëw ne la diw sàngam def na nangam rek nga daal koy gëm, dem di ko nettali wala dem di ko fa wax, di ko wax fu nekk, déedéet.
Nee na tamit du siiwal secret yi noonam, même bu dee noonam la, bu amee ay secret boo xam ne moom rek moo ko xam, nee na du ko siiwal, donte noonam la sax, waaye du siiwal secret. Waaye tamit du fayu ci lu dul dëgg, maanaam du fayu ci loo xam ne teguwul ci dëgg. Dëgg la, suñu borom subhanahu wa taala daganal na maanaam ku ñu tooñ mën naa fayu ci kam lañ ko tooñ, waaye nag bu mu weesu nag di jalgati. Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhi min sabil. Suñu borom nee na képp koo xam ne fayu na ginnaaw biñ ko tooñee, kooku kenn du ko wax dara. Waaye nag boo tooññar bee nag, innama sabilu ala alladina yadlimuna annas wa yabghuna fi l ard bi ghayri alxaq. Waxuñu nag ngay tooññar bi, maanaam nga fayu ba noppi yokk ci loo xam ne kenn defuloo ko. Nee na bokk na ci jikkoy borom xam-xam boobu day baale, du sax bëgg di fay, waaye day baale. Day nekk koo xam ne kuy nangu dëgg la, kuy nangu dëgg la, fu ko dëgg fekk mu nangu ko. Waaye tamit ku am tedd nga la ci ay caaxaan, day sori lépp loo xam ne caaxaan la. Day nekk koo xam ne kuy wann meram la ci koo xam ne da koo lor, day wann meram. Ca loolu ñu ciy nettali Umar ibn al-Khattab, am na ku ñëwoon wax ko wax ju diis, bam jugee nar koo def, nar a fayu wala nar koo def loo xam ne lu metti la. Mu ne ko suñ boroom kat mi ngi ne, mi ngi wax ci benn aaya naan xudil afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin. Ne ko Omar, suñ boroom nee na na nga jël baale, di digle lu baax, du mooyu ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, ñu réer lañ. Nee na Omar ibn Xattaab bañ jàngee aaya boobu fa la taxaw, weesu ko. Jàngee aaya boobu rek mu daal di taxaw bàyyi li mu bëggoon a def. Kon boroom xam-xam day nëbb, day wann meram ci koo xam ne lor na ko, waaye tamit day mere ci koo xam ne moykatu Yàlla la. Moykatu Yàlla moom da koy mere. Su ab ku ñàkk koo xam ne am xelam matut ñëw di wax ak moom, kooku lim koy tontu mooy mu noppi. Koo xam ne xamut ni muy waxee ñëw di bëgg a wax ak moom wala bëgg dàgg sante moom, day noppi. Waaye tamit boroom xam-xam bu waxee ak moom da koy nangu, day nangu ci moom xam-xam, du rëy. Du nekk koo xam ne day maslaa ci ay caaxaan, du nekk koo xam ne foo ko fekk ma ngay xuloo, du nekk koo xam ne ku rëy la di puukarewu ci nit ñi, di wane ne moo gën a fare kaw doomu aadama yi. Du nekk ku am, du nekk ku iñaan, di iñaane nit ñi loo xam ne suñ boroom moo leen ko wërsëgal. Du nekk ku soxor, waaye tamit du nekk ku tàngu xol, ku naqari deret, wala koo xam ne ay kàddu yu ñaaw day génn ci moom, di wax saa bu waxee nit rek wax ko kàddu yu ñaaw yu ñagas. Du jëw, du saaga, du xaste. Yooyu yëpp boroom xam-xam wala koo xam ne mi ngi sàkku xam-xam du ko def. Jullit sax du ko def, waaye rawatina koo xam ne mi ngi ci yoonu xam-xam. Lii génn ci kàddunam, lii génn ci làmmiñam, ay kàddu yu teey lay doon, ay kàddu yu baax lay doon, yu ànd ak dal, waaye du saaga, du xaste, du xuloo. Nee na ñi muy àndal, ñi muy tànn di ànd ak ñoom mooy koo xam ne da koy dimbali ci topp Yàlla, da koy dimbali ci topp Yàlla, di ko tere lu Yàlla bañ, ñooñu lay àndal. Nee na yii ni yenn saay nag mu ànd ak nit koo xam ne aw ayam kenn mënu cee mucc ngir mën a desal diineem. Dina am ci nit ñoo xam ne faaw nga ànd ak ñoom, mënoo ñàkk ànd ak ñoom, te xam nga ne ñii ay nitu ay lañ, waaye da ngay maslaa rek di ànd ak ñoom. Loolu mooy almudaaraat, maanaam di maslaa ak ñoom ci àdduna. Doo jaay dara ci sa diine nag, doo leen jox dara ci sa diine, waaye ci àdduna mën nga maslaa ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na waaju fëggoon néegam wala këram bëgg a dugg, mu daan ne dugal leen ko, wax ci moom wax ju ñaaw, nit ku yées la. Waaye waa ji bi mu duggee, yonent bi dafa wax ak moom, reetaan ak moom ba mu dem. Sunu yaa Aïcha ne ko kii kat moom li nga waxoon ci moom ak bi mu duggee ni nga def, mu mel ne du moom. Lu tax loolu? Mu ne ko am na ci nit ñi ñoo xam ne ñu yées, ñoo xam ne nit ñi dañ leen di moytu ndax ragal seenu ay wala wattaniku seenu ay ak seenu làmmiñ wu ñaaw, moo tax da ngay maslaa ak ñoom, donte xam nga ne sax ay nit yu baax, waaye da ngay maslaa ak ñoom yenn saay.
Loolu day dafa am ci nit ñi. Nee na xolam day nekk xol bu laab, xol bu sell, du am, du dencal kenn ak kiñaan. Day rafet njortu ci jullit ñi. Kenn ku nekk rek bu defee door loo xam ne naka sudul noonu la, su ko mënee wutal ngànt da koy wutal ngànt. Lu waay def rek nga ne moo ko tey wala xamoon na ko wala noonu la mel, déedéet, da nga koy wutal ngànt. Fekk yaa ngi koy mën a wutal ngànt, da nga koy wutal ngànt. Du bëgg kenn xéewal yi ko Yàlla defal mu denc moom. Képp ku ñëw it di jëflanteeg moom jëflante bu ñagas, day jëflanteeg moom ci nànk ak ci teey. Saa bu demee tamit ba gis koo xam ne ku réer la, ku jàngut, mu nar a yëg boppam ndax xam-xamam, day fàttaliku ne moom li mu xamut mu ëpp fuuf ci digganteem ak boroom. Ndax suñ boroom subhanahu wa taala li mu jox doomu aadama ci xam-xam lu néew la, wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Kon saa boo yéemoo ci réeru nit, na nga fàttaliku, na nga xalaat ne yow mi nga xam ne da nga yaakaar ne da nga am xam-xam, li nga réere moo ëpp fuuf. Soo xalaatee loolu di nga wàcce waat sa bopp, xam ne xamagoo dara. Kon doo yéemu wala doo xeeb koo xam ne xamut. Nee na bokk na ci jikkoy boroom xam-xam boobu, kenn du yaakaar ci moom aw ay. Képp ku ànd ak moom rek lu baax lay fekk ci moom. Amut aw ay wu jóge ci moom di dem ci doomu aadama yi. Lu baax mooy jóge ci moom di dem ci nit ñi. Nit ñi dañuy noppalu ci moom, maanaam ku ànd ak moom day noppalu, du xalaat dara, du tiit dara. Waaye nag boppam nag moom da ciy liggéey, day sonal boppam, day sonal boppam, di ko yar, di ko teg ci yoon. Nit ñi moom dañuy noppalu ci moom, du sonal nit ñi di wax ci ñoom wala di leen def naka sudul noonu. Waaye boppam nag moom ak bakkanam da koy sonal moom, di ko yar, di ko teg ci yoon, di ko delloosi ci dëgg. Naam.
قال المصنف رحمه الله تعالى: ذكر أخلاق هذا العالم وأوصافه فيما بينه وبين ربه عز وجل. قال محمد بن الحسين: جميع ما تقدم ذكرنا له مما ينبغي للعالم أن يستعمل من الأخلاق الشريفة كلها تجري له بتوفيق من مولاه الكريم، ومن جرى له التوفيق بما ذكرنا كان استعماله للأخلاق الشريفة فيما بينه وبين ربه عز وجل أعظم شأنا مما ذكرت مما قد أوصله مولاه الكريم إلى قلبه، يمتعه بها شرفا له بما خصه من علمه، إذ جعله وارث الأنبياء وقرة عين الأولياء وطبيبا لقلوب أهل الجفاء. فمن صفته أن يكون لله شاكرا وله ذاكرا دائم الذكر بحلاوة حب المذكور، فنعم قلبه بمناجاة الرحمن، يعد نفسه مع شدة اجتهاده خاطئا مذنبا، ومع الدؤوب على حسن العمل مقصرا. لجأ إلى الله عز وجل فقوي ظهره ووثق بالله فلم يخف غيره، مستغن بالله عن كل شيء ومفتقر إلى الله في كل شيء، أنسه بالله وحده وحشته ممن يشغله عن ربه، إن ازداد علما خاف توكيد الحجة، مشفق على ما مضى من مصالح عمله ألا يقبل منه، همه في تلاوة كلام الله الفهم عن مولاه، وفي سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم الفقه لئلا يضيع ما أمر به، متأدب بالقرآن والسنة، لا ينافس أهل الدنيا في عزها ولا يجزع من ذلها، يمشي على الأرض هونا بالسكينة والوقار، ومشتغل قلبه بالفهم والاعتبار. إن فرغ قلبه عن ذكر الله فمصيبة عنده عظيمة، وإن أطاع الله عز وجل بغير حضور فهم فخسران عنه مبين. يذكر الله مع الذاكرين ويعتبر بلسان الغافلين، عالم بداء نفسه ومتهم لها في كل حال. اتسع في العلوم فتراكمت على قلبه الفهوم، فاستحى من الحي القيوم. وشغله بالله في جميع سعيه متصل وعن غيره منفصل.
Naam. Mu ne bunt bi mooy jikkoy boroom xam-xam ak ay melokaanam ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Mu ne yi mu tudd yépp ci ay jikko te boroom xam-xam bi war koo mën a war koo am, lépp ci tawfiq suñ boroom subhanahu wa taala lay dellu. Maanaam Yàlla rek mooy defal nit ki tawfiq mu am jikko yu mel noonu. Ku Yàlla defal tawfiq nag Nga am jikko yu mel noonu, danga war a nag gën a am ak relation, gën a am rapport ak sa boroom subhanahu wa taala. Kon boroom xam-xam bi naka la war a mel digganteem ak boroomam? Bokk na ci ay melokaanam, dafa war a nekk koo xam ne kuy sant Yàlla la, kuy tudd Yàlla lu bari la. Foo ko fekk day tudd suñ boroom subhanahu wa taala, di yëg neexitu bëgg ki nga xam ne moom lay tudd ca mooy suñ boroom subhanahu wa taala, di dundal xolam ci deeyanteeg gi muy deeyanteeg boroomam. Ba noppi nag di jàppee boppam, ànd ak góorgóorlu gi muy góorgóorlu, di jàppee boppam ne boroomi bàkkaar yu bari la, ay boroomi ñaawteef la. Du mas a jàppee boppam ne moom ku mucc la ci ay bàkkaar wala ku set la wicc la, waaye day jàppee boppam ne ku gàttañlu la, ku mën a tooñ boroomam la, wéeru ci boroomam subhanahu wa taala, wóolu ko, du ragal keneen ku dul Yàlla, du soxlaal keneen ku dul suñ boroom subhanahu wa taala. Suñ boroom subhanahu wa taala dongu lay jàmbat ay mbiram. Nee na lu mu gën a yokk xam-xam, lu mu gën a am xam-xam, day gën a tiit ci ne ay layam mi gën a am ay lay, wala boog mi gën a ñàkk lay ci kanamu suñ borom subhanahu wa taala. Ndax sa xam-xam lu muy gën a bari, ngay gën a ñàkk lay. Ndax ki xamut moom, maanaam yowmal qiyaama mën naa wax xaw ma woon, waaye yow looy xam, loo xam ne xam nga ko ba noppi, mënatoo lay ci kanamu Yàlla. Kon nekkete loo gën a bari xam-xam, yow mbir mi gën a diis ci yow, mbir mi gën a diis ci yow. Nee na it lépp loo xam ne jëf na ko ci ay jëf yu baax yu romb, day tiit ba xam Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko. Saa su nekk mi ngi xalaat ay jëfam yu baax, ndax nangu nañ ko wala nanguwuñ ko. Nee na buy jàng alquran, ma ngay teewlu, jéem a xam li Yàlla wax. Sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu koy jàng, ma ngi cay jéem a dégg diineem, xam diineem, moo tax mu koy jàng. Yaru ci teggini alquran ak sunna, du xëccoog waa àdduna ci seen àdduna. Àdduna du ko jaral dara. Lépp loo xam ne it wa faat na ko ci àdduna, du nekk di ko naqarlu wala di ko mettitlu saa su nekk. Da ngay gis koo xam ne àdduna, benn mbir ci àdduna da koy faat wala mu réer ko wala nangam, mu nekk ci ay fan di naqarlu loolu ak di ko mettitlu. Te fekk ci diineem am na ci yu bari yoo xam ne yu koy faat, waaye du ko yëgal yaramam. Bu tardé julli, du ko yëgal yaramam. Bu waxee, bu defee bàkkaar, du ko yëgal yaramam. Nee na day nekk koo xam ne ku ànd ak dal la buy dox ci kaw suuf, dox boo xam ne dox bu ànd ak dal la, bu ànd ak wegeel. Saa su nekk mi ngi xalaat ak di bàyyi xel suñ boroom subhanahu wa taala. Saa bu xolam féexee wala saa bu amatul, saa bu tuddatul Yàlla, day yëg ne mi ngi ci musiba bu rëy rëy rëy. Bu toogee ay bis wala bis bu lëmm boo xam ne fàttaliku ne tuddul Yàlla, day yëg ne mi ngi ci musiba. Bu fekkente ne mi ngi jaamu Yàlla sax ca xol bi teewut, day jàpp ne mi ngi ci pertement bu rëy rëy. Boroom xam-xam boobu day xam ay feebari xolam, di tuumaal xelam saa su nekk ak xolam, di jéem a faj feebar yi nga xam ne moo nekk ci biir xolam, muy feebaru sàggan, feebaru yi nga xam ne day dal xol te di yàq xol bay wàññi imaanam, yooyu da koy jéem a saafara. Day am kersa ci suñ boroom subhanahu wa taala, léppam da koy bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala, yitteem yépp ci suñ boroom subhanahu wa taala lay aju. Loolu mooy jikkoy boroom xam-xam ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Naam.
فإن قال قائل: فهل لهذا النعت الذي نعت به العلماء ووصفتهم به أصل في القرآن أو السنة أو أثر عمن تقدم؟ قيل له: نعم، وسنذكر منه ما يدل على ما قلنا إن شاء الله. قال الله عز وجل: إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. أفلا ترى رحمك الله كيف وصف العلماء بالبكاء والخشية والطاعة والتذلل فيما بينهم وبينهم. عن عبد الأعلى التيمي قال: من أوتي من العلم ما لا يبكيه فخليق ألا يكون أوتي علما ينفعه، لأن الله عز وجل نعت العلماء وقرأ: إن الذين أوتوا العلم من قبله إلى قوله يبكون ويزيدهم خشوعا. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: منهومان لا يشبعان، صاحب العلم وصاحب الدنيا، ولا يستويان. أما صاحب العلم فيزداد رضا الله، وأما صاحب الدنيا فيزداد في الطغيان. ثم قرأ: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ثم قرأ للآخر: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Naam, mu ne suñ laajee ne melokaan yi nga tuddal ne boroom xam-xam noonu la war a mel digganteem ak boroomam, lan moo ci sa tegtal ci alquran ak sunna, ndax am nga ko? Ne dañ naan ko waawoo, am na lu koy tegtalee ci alquran ak sunna ak ay asaar. Ne suñ boroom subhanahu wa taala mi ngi melal boroom xam-xam yi ne inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxirruuna lil adqaani sujjada wa yaquluuna subhana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'ula wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna wa yaziduhum xushu'a. Ne ñi nga xam ne dañ leen a jox xam-xam, ñooñu bu leen di jàngal aaya suñ boroom subhanahu wa taala dañuy rot di sujjóot, waaye dañ ciy boole jooy ak di toroxlul suñ boroom subhanahu wa taala. Mu ne gisoo ni mu melalee boroom xam-xam yi ne dañuy jooy ak di ragal seen boroom subhanahu wa taala, di toroxlul suñ boroom. Kon bokk na ci jikkoy boroom xam-xam mooy day toroxlu, xam-xam bi da koy jural ak toroxlul boroomam ak ragal ko. Mu jële ci Abdul Ala Taymi mu daan ne képp koo xam ne jox nañ ko xam-xam boo xam ne du ko jooyloo, xam-xam bu fekkee xam-xam bi nga am amul dara lu muy yëngal ci sa xol, nee na kooku yow yeyoowoo xam-xam. Ndax suñ boroom dafa melal ne boroom xam-xam yi dëgg bu ñuy jàng ci ñoom aaya yi dañuy jooy, dañuy yëg aaya yi, dañ koy day am jeexital bu muy def ci ñoom. Abdullah ibn Mas'ud di wax ne ñaar ñoo xam ne dañoo xër, wala ñaar ñoo xam ne duñu doyal mukk, muy ki sàkku xam-xam ak ki sàkku àdduna, duñu doyal mukk, waaye nag duñu yem. Ki sàkku xam-xam day yokk ngërëm, day yokk di sàkku ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala, waaye ki sàkku àdduna moom nga xam ne àdduna képp képp moo ko tax a jóg, day gën a bew, lu mu gën a am àdduna di gën a bew. Daan ne ku njëkk ki, ndax suñ borom moo ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulama, ñiy ragal Yàlla ci ay jaamam mooy boroom xam-xam yi. Alxashya mooy xam-xam boo xam ne day ànd, mooy ragal goo xam ne day ànd ak màggal, di ànd ak màggal ak bëgg, loolu mooy alxashya. Di ànd ak taazim, mooy ragal suñ boroom subhanahu wa taala ànd ak màggal ko. Nee na ñi koy def mooy ñi xam Yàlla dëgg. Ñi nga xam ne àdduna dong la ñuy sàkku, bew la ñuy def. Suñ boroom nee na kalla inna al insana la yatgha an ra'ahu staghna, mu ne doomu aadama dina bew bu demee ba jàpp ne dafa am alal, bu demee ba jàpp ne soxlaalul boroomam dara, jàpp ne alalam ji mën na koo jariñ ci lépp, day mujj bew. Loolu mooy ku am alal goo xam ne amul diine, diine amu ko. Aywa, naam.
عن الحسن قال: إن كان الرجل إذا طلب العلم لم يلبث أن يرى ذلك في تخشعه وبصره ولسانه ويده وزهده. وإن كان الرجل ليطلب الباب من أبواب العلم فيعمل به فيكون خيرا له من الدنيا وما فيها لو كانت له فجعلها في الآخرة. عن ابن عيينة قال: إذا كان نهاري نهار سفيه وليلي ليل جاهل فما أصنع بالعلم الذي كتبت. قال محمد بن الحسين.
Naam, borom téere bi tudd na fi ay asaar ak ay waxi saxaaba ak i taabiin yoo xam ne lu ci ëpp ñoo bokk benn maanaa. Loolu moo tax ni ñu waxe woon ne téere bi chara biñ koy def ay commentaire lay doon, du jàggante ne bépp texte bu nekk rek dañ koy tudd. Mu ne jële nañ ci alxasan, mooy alxasanul basri, mu wax ne ñoom de ci seen jamono nit ki bu daan sàkku xam-xam, bu commencé sàkku xam-xam rek dañ koy commencé gis ci doxalinam. Boo ko xoolee rek da ngay gis ne nekkati, da ngay gis ne kii mi sàkku xam-xam. Nee na da nga koy gis ci ak toroxloom, da nga koy gis ci ni muy ci ay xoolam, ci loxoom, ci làmmiñam, ci dëdd gu muy dëdd àdduna. Nee na da ngay gis koo xam ne benn buntu ci buntu xam-xam yi lay sàkku, daf koy tàmbalee jëfe, daf koy tàmbalee jëfe. Ñoom loolu lañ xamoon, dañuy jàng di jëfe, di jàng di jëfe.
Nekkul ne daan dajale ay masala yu bari ci seen bopp, di toog di werante, kenn ku nekk di wax lim xam ci masala bi, suñ paree jug dem. Déedéet, waaye luñ daan jàng dañ koy jàng ngir jëfe ko. Loolu nekk loo xam ne daf leen di jariñ. Kon nee na ñoom noonu lañ daan sàkkoo xam-xam. Kuy sàkku xam-xam rek dañ koy tàmbalee gis ci léppam, léppam ay changé, doxinam day changé, ni muy waxee day soppiku, ni muy jëflanteeg doomu aadama day soppiku, ñu xam ne kii kat nekkate mi tàmbalee sàkku xam-xam, ndax xam-xam bi moo koy jural lool. Ñu jële ci Sufyaan ibn Uyayna mu wax ne su fekkee man bëccëg gi dama koy passé comme ñi xamut, ñi jàngut ni ñuy passé seen bëccëg, wala ñi nga xam ne seen xel matut ni ñuy passé seen bëccëg, mooy di caaxaan ak fo, bu dee noonu laay passé sama bëccëg, man sama guddi it ma koy passé comme ku xamut dara, comme ku jàngut ni muy passé guddeem, nekk tamit ci ay caaxaan wala di nelaw kese. Nee na kon xam-xam bi may bind lan la may jariñ? Xam-xam bi may jàng lan la may jariñ? Kon màkki jàngul ñooyam. Kon boroom xam-xam dafa war a wuuteeg, wala kii ca sàkku xam-xam war naa wuuteeg koo xam ne sàkku ko. Naam.
قال محمد بن الحسين: هذه الأخبار تدلنا على ما وصفنا به العلماء والفقهاء. فإن قال قائل: ولم داخل العلماء هذا الإشفاق الشديد وخافوا من علمهم هذا الخوف كله؟ قيل له: علموا أن الله عز وجل يسائلهم عن علمهم ما عملوا فيه، فجعلوا مساءلة الله نصب أعينهم، فألزموا أنفسهم شدة الحذر وأخذوا بالثقة في كل أمرهم. إن قال قائل: فإن العلماء يسألون عن علمهم ما عملوا فيه؟ قيل: نعم. فإن قال: فاذكر من ذلك ما إذا سمعه العالم انتبه من رقدته وأخذ نفسه بلزوم أخلاق من ذكرت، والله موفقنا. قيل: نعم إن شاء الله تعالى.
Naam, mu tudd ay nettali yoo xam ne lépp ci lim jëm mooy boroom xam-xam bi ni mu waree dëddu àdduna, ni mu waree nekk koo xam ne dafa war a ragal Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala. Xam-xam bi du nekk ay baat kese ak i masala dong, waaye xam-xam bi da koy jural ragal Yàlla. Mu bokk ci mu daal di wax ne lii yëpp day tegtale, wala xibaar yi ñu tudd yëpp ak xadiis yeeg asaar yi day tegtale ni boroom xam-xam war a mel. Nee na suñu waxee ne lu tax boroom xam-xam yi di tiit tiit gi yëpp ci seen xam-xam, ñuy ragal ragal gu toll nii, lan moo waral loolu? Nee na liñ koy tontu mooy ñoom dañoo xam ne Yàlla da leen di laaj xam-xam boobu ñu doon jàng, Yàlla da leen koy laaj ëllëg yawmal qiyaama, lan ngeen ci jëfee. Kenn ku nekk balaa nga jàll suñ borom dana la taxawal ne la xam-xam bi nga jàngoon lan nga ci jëfe. Nee na loolu moo tax boroom xam-xam yi di tiit, di am melokaan wu mel nii, di toroxlul Yàlla suñ fuñ toll, ndax laajug suñ borom subhaanahu wa taala la ñuy jël teg ko seen kanam. Moo tax lépp lu ñuy def dañ koy bàyyi xel. Nee na suñ waxee ne ndax boroom xam-xam yi dañ leen di laaj ëllëg seen xam-xam, ndax dañ leen di laaj lan ngeen ci jëfe, nee na ñu ne ko waaw. Bu ñu laajee lan mooy tegtale loolu, ndax doo ñu ci tuddal ay tegtal ci alquran ak sunna loo xam ne bu ko boroom xam-xam bi déggee dina yeewu te it dina gën a góorgóorluwaat? Nee na ñu ne ko incha allah dina la ko tuddal. Loolu mooy buntu bii di ñëw incha allah, ci lay tudd laaj gi suñ boroom subhanahu wa taala di laaj boroom xam-xam yi seen xam-xam boobu ñu doon jàng ci àdduna, ana lan lañ ci jëfee. Incha allah ci juróom-ñaareelu jotaay bi dinañ ko leeral. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.